Sa boy bi baay.
Taala taala. Taala kooku la.
Saa yi macaaj bi am nay taaj de, waaye man de dama dugg benn ñibbi. Bàyyi.
Ah boy, neen def yéen?
Ñu fi rek.
Da nga doon ñëw pour sangu si wala doxantu si wala féexlu si wala qu'est-ce qu'il y a?
Pour saaraan si quoi, sangu géej bi.
Pour saaraan si, lan mooy saaraan si, booy?
Saaraan mooy sëf kon ñii li ñuy def quoi.
Booy, ñaata at nga am? 17 ans. Yow booy, ñaata at nga am yow? 12 ans, 12 at.
Booy, kuñ fi wax say at rek waxal quoi, ba ñu laa yóbbu.
Eh booy, la wax yow borom kab la wax.
Non, ma ne fii kuñ fi wax say at rek nga mu wax quoi, ba ñu laa yóbbu police.
Yéen mën ngeen a fay?
Torop.
Yéen ñaata kilomètre ngeen di fay ci ndox mi?
Saa yi dinañ daw ay 60 kilomètres fële sax ci biir. Fii rek la ñoo def.
Ah booy, wàññi ko rek, 60 kilomètres gudd na de.
Ay lébu lañ. Ab lébu la mu
Yaay lébu ngeen. Du may toll fële gisuma luy saxaar, kuy tox ci yéen?
Fii kenn yoru fi dara de.
Du may toll fi maa ngi gis saxaar nga naan ma kenn toxul fii. C'est sûr que ne kenn toxul.
Waaw, c'est sûr kay.
Dem yéen booy da ngeen di ñëw ci place yi yor seen ay takki bon wala ngeen yor yu bon yi toog fii di ko tox. Su mil sa kap bi booy.
Ñun duñ tu sa poon.
Ah?
Ñun duñ tu sa poon.
Duñ tox sax lan?
Poon.
Loolu booy jan wax.